Pourtant Sénégal da ngaa am droit def sa politique, waaye ba tey yaa ngi dégg Sonko, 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 Sonko. Mimi Touré dem ba mu demee ci Kaolack, dañ ko sonkorisé. Te boo gisee ni scène bi demee, da ngay xam ne ña fa nekk nekkul moom la ñuy xaar. Déedéet, dañoo am ay activités yu ñu fa doon def, moom mu ñëwoon fa. Xaw ma nag ba xam gaa yaa ngi joxe xaalis, waaye xaalis bi deful effet. Déedéet, xaalis bi deful effet. Gars yi, ni ñu seetaan vidéo bi, dama leen mayaat yeneen vidéo ci biir vidéo bi ak yeneen révélation. Am na ci vidéo boo xamante ne moom lay commentaire ci fin bi. Ndax loolu moom bàyyee leen ma ko, parce que nag Sénégal neexul ba neexul, waaye dafa mel ne ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy ndaw ñi, non, amuñu benn respect ci ñun. Ñu seetaan vidéo bi, gars yi, déglu leen ma ci fin bi. Let's go, aimez la vidéo gars yi, like la vidéo, let's go.
Kaolack gars yi di ko sonkorisé, wedd laa jël Macky Sall.
Am na lu xew léegi nii Kaolack, mu mel ne Mimi Touré foofee ca Kaolack dafa demoon ci ouverture de phase nationale bu ONCAV bi, ñu bari nag daal di ko fay sonkoriser, wala stade ba sax daal di ko fay sonkoriser. Je pense que ni bisu yox na élément bi ñu koy yuuxoo. Bisu ba ñu mënee may élément bi tuuti, ñu daal di koy gis. Moom Mimi Touré dañ ko daal di sonkoriser à 100% ci ouverture bi mu daal di woon dem. Mu mel ne sonkorisation bi nga xamante ni ñoom ñoo ngi ko doon daal di tere ak sonkorisation bi ñu jàppoon ni jeex na, parce que jàpp nañ ni ñoo ngi commencé di gagné ci li nga xamante ni moo di terrain bi. Waaye tey ji la sonkorisation bi gën a daal di ëpp ci kaw, ñu daal di dem ci bërëb yoo xamante ni dañ leen di wan carrément que Ousmane Sonko.
Looloo tax démb kontaan naa. Vidéo boobu ci laay ñëw. Mariama, am na benn kilifa, xaw ma Marsa sum, xaw ma fan daal, benn gàmmu, xaw ma conférence, xaw ma lan, waaye sëriñ baa nga tiim Mimi Touré, da koo yàq lu mel ni xeme, dëgg yu wexat. Après nag man jàngat gi ma ci jàngat mooy léegi maam Sénégal changé na, lu bëri changé na. Kilifa diine yi ñëpp a xam léegi au diapason. Li daloon ci régime yi passé du leen dalati mukk. Ñëw na mu wax ko dëgg yoo xam ne ne leen yéen nit ñi dañoo am yaakaar ci yéen. Dafa am lu ngeen jaayoon Sénégal yi te waroo leen leen trahir, te trahison mi ngi bëgg am. Ni ko te wax de, mais trahison mi ngi bëgg am, yéen ngi bëgg trahir peuple bi.
Amul ba pare.
Président bi li mu waxoon ak Sénégalais yi mi ngi koy wàcc.
Ndax ñu ci bëri.
Non, trahison mi ngi am, yéen a ngi trahir peuple bi.
Ñu ci bëri.
Président bi Sa staff bi noonu ñu ngi, yéen a ngi trahir peuple bi.
découragé.
Paa bi wax na leen ko démb de, ba Mimi Touré toog mu di ko wax dëgg, waxoo leen woon lii askan bi dañ leen a am boole woon ngeen jéem a ànd. Kon kuy tàqale président bi ak président ak premier ministre bi mooy yéen a ngi trahir peuple bi. Président bi kenn waru koo feex di ko tàqale ko premier ministre. Dañoo war a ànd liggéey, di gëmloo président bi loo xam ne amul.
Ànd xeex ba toog.
Ànd leen ngeen liggéey.
Dëgg fa Yàlla nag, ànd liggéey bi mooy.
Moo boobu ngeen di bañ a dégg, da ngeen président bi dina ko dégg de. Trahison mi ngi bëgg am te yéen a ngi ci yoon trahir peuple bi. Yéen ñuy conseil président bi, conseil leen ko dëgg, na ànd ak Ousmane Sonko liggéey réew mi. Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Kilifa diini bu wax démb waxut moom rek, xam nga luy dëggal na kilifa diini li muy wax dafa dugg ci xolu jaami, da koo wax tant bi yëpp di yuuxu. Mimi Touré ngi toog mel na ko sotti ndox mu tàng, mun a yegg toog. Xam nga loolu gàcce la. Président bi nee naan tey bu ci jógee seetaan vidéo bi war naa xam ne yoon wii Mimi Touré jël baaxul, wallaahi. Parce que paa bi mi ngi wax, ñëpp di wax, maa ngi dégg benn waaye naa ko dëgg rek la ñor yow. Yow moom dëgg rek. Kooku waxut pour boppam, mais dafa wax nga xam ne kon mbooloo mu toog yëpp kàddu googu la ñuy wax. Président kon fan la mën a amee, fan la mën a amee ndam ci yëf yi?
Wax dëgg seen yii nag.
Nañu lu bari ci république bi. Son excellence jéem a wax ak Mimi Touré, Mimi Touré woote Li nga xam ne mooy ñëpp, les têtes de pont, les leaders dans le département, boole ma ci, ñu def ay échange, waxtaan waxtaan ci lu bari. Man nag, li ma yitteel mooy commune bu Thiaré. C'est pas ma personne, mais li ma yitteel mooy commune bu Thiaré. Commune bu Thiaré, nan la ñu war a mën a def ba coono yi ñu nekk ak jafe-jafe yu ñu nekk, ñu mën a accompagner son excellence ba nga xam ne moom danañu mën a jàppale ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe commune bu Thiaré. Benn mooy yoon wi baaxul, dañu bëgg moom mi nga xam ne moo yore état bi, am jumtukaay yëpp, mu jàppale ñu ci yoon bi. Ñaareel bi mooy xale yi amuñu liggéey, naka la ñuy def ba mu jàppale xale yi ñu am liggéey. Ñetteel mooy jigéen ñi dañoo soxla ay financement, lépp loo xam ne war nañ ko mun def bañ financer leen, jàppale leen ba ñoom ñu mën a kii. Beneen bi mooy aussi li nga xam ne mooy këri diine yi, ñu renforcer leen, parce que gis nañ këri diine yëpp ñu ngi koy defaraat. Ñu jéem a jàppale këri diine yi nekk ci commune bu Thiaré, defar li nga xam ne mooy village yi, ba nga xam ne jafe-jafe yi fa nekkoon, école yi ak éducation bi ak santé bi, lépp ñu mun ko def ba mu ñoŋ. Loolu ànd ak son excellence mbébét la pour ñun ñëpp ñu ànd liggéey. Mais li nga xam ne moo ëpp solo mooy ñun dañu gis par exemple vision am, gis li nga xam ne moom mooy démarche am, gis li nga xam ne moom la yéene ci Sénégal. Man ma xam ko bu baax parce que dañu bokk man ak moom 2007 ba 2009, benn bureau.
Xamuñu la personne de Ousmane Sonko. Gis nga ko gën a bëgg réew mi Sonko amul. Dama déglu benn vidéo mais
Voilà, merci, mu ngi noonu. Nga ko.
Parce que mooy nekk na am nga ko ah.
Ah, mu ngi Waaw, lii yàgg.
Xam nga lii du lu yàgg. Vidéo bu bees la.
Gis naa ko en direct, moo ko yónnee de.
Voilà.
Mu ngi oh, waa ji jël.
Donc ba mu nekk lu doy waar ah.
Waaw.
Fii la réew mi toll.
Mu ngi noonu. Voilà, donc le.
Fii la réew mi toll.
Merci beaucoup Mansour ci illustration bi, merci beaucoup.
Voilà. Donc Fii la réew mi toll ah.
Voilà, wéy la. Waaw.
Mu nekk c'est regrettable parce que lii kenn yaakaar
Nekk représentant du chef de l'État.
Non, nekkul n'importe qui.
Ba pare nekk président ak kii superviseur de
Nekkul ki nga xam ne mooy coordonné coalition Diomaye. Tey moom moo koy coordonné. Mu nekk situation boo xam ne c'est regrettable. Tey sénégalais bi xeex, sénégalais bi dee, sénégalais bi nga xam ne démb ba ñuy xeex moo ñu doon wax ne yéen li ngeen di xeex ne amul sens. Kii bu gisee lii, ban réaction lay am? Moo tax Ousmane wax na ko ne bu fekkoon ne maa fal, lu ci bëri mi ngi xew du xew. Parce que gis nga système bi, keroog bi ñu gagné en 2024 laa taxaw ne ku jàpp ne xeex bi jeex na, xamoo lu xew. Tàmbaleegul. Révolution yow mën a de, mais maintien ko moo jafe. Révolution, xeex ba am na nga bëgg ak a jafe, mais tee ko may problème bi. Takk soxna yow mën a de, takk soxna ñëpp mën nañ ko, mais tee ko moo jafe.
Al Amin Mbàkke, surtout Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu, borom fas gi, fas gi nga xam ne ci ngóoram rek lay dox. Sëriñ bi, fas ga ngi lakk dëkk.
Waaw, moom ñëpp xam nañ liy mbiram, kenn nattablewutu ko. Képp koo xam ne da ngaa nekk mag ba ndaw, am jafe-jafe néew kàttan, moo xam sa awara di nooy di lax, ngay gaaw a yegg, wala nga nekk nit koo xam ne santiroota sa bopp dara ci ngóora, jëlal fas gi. Fas la goo xam ne ci sama maam la jógee, mu doon ndond. Billaahi wallaahi wal kitaabi, at yoo mën a am boo ko taqee taquk néew kàttan. Loolu Sénégal gépp xam nañ ko, adduna bépp xam nañ ko, te njariñ dañ koy baaxee. Moo tax buur ñu ñëw indil sénégalais njariñ yi ñu jàkkaarloo, mooy fas gi nga xam ne ci néew kàttan képp lay dox.
Du looy naan, du looy diwoo, na leer, ndax fi jamono toll naan ak diw dala wóor ci. Al Amin Mbàkke, surtout Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu. Kon na gaañ fas gàngoog dawal wuti ko ci nu mu gën a gaawee.
Bon, ñii li ñu def am nañ ci droit, ah, am nañ ci droit. Bon, en fait, parce que ndaje bi moo am après, bon, sonkorisé bi, ndaje bi moom moo amoon. Donc mais man lu may wax rek mooy xoolal image yi, maanaam c'est-à-dire affaire yi doo ci gis ndaw, doo ci gis jeune, déedéet. Maanaam soo xoolee pratique yi nga xamante ni moom la politiciens yi di utiliser ak résultats yi ñuy am, nii rek la mën a demee. Pour nga gis ndaw bu toll ci digg dooleem am seen jot bariwul, Yàlla xam na loolu. Def leen constat boobu rek. Moo tax sunu yaay yi sax nañu meloon démb ak léegi bokkul, parce que sunu yaay yi bu njëkkoon maanaam comprendre ñu woon ni mbir mi di demee, comprendre ñu woon intention yi. Pour ñoom politiciens yi dañoo bëgg a defar Sénégal, moo tax ñu ñëw di leen jox 2000 ak 17. Mais après bi nguuru Abdoulaye Wade bi mu jeexee, ci la suñu maam yi bëri comprendre ak suñu papa yi que nouveau politique bii nga xamante ne moom moo am bokkut ak politique ba nga xamante ne moom moo amoon. Parce que bu ñu jëlee jamonoy Senghor, koom-koom bi bariwul woon malgré histoire bi mu am. Abdou Diouf, ñëpp nee nañ Abdou Diouf régime moo gën a metti ak ay réforme ak ay jafe-jafe yu ñu ko bàyyiloon, mais koom-koom bi tollu woon noonu. Abdoulaye Wade, koom-koom bi xawoon naa suqaliku ba jot na def ay réalisation. Dernier mandat am ci lañ ko critiqué, mais Macky Sall kooku moo waroon a defar Sénégal, Diomaye ñëw tamit bokk ci ñi nga xamante ne dañuy continuer. Mais déedéet, Macky Sall da doon ralentir, maanaam da doon defar di yàq, defar réew mi di yàq, ba finalement résultat wam dañu ne li mu yàqal réew mi moo ëpp lu mu defar, parce que dafa endetté réew mi ba pare bàyyil ko fi ay jafe-jafe. Ba noppi tamit amul benn Sénégalais boo xamante ne tey nee nga yow ci régime Macky Sall ci nga amee benn niveau de salaire bi boo xamante ne, c'est-à-dire maanaam sa réew dafa incarné benn système boo xamante ne ku liggéey di nga am salaire bu baax. Noonu la ñuy nattee réew mu baax. Réew mu baax du ñi nga xamante ne ñoo jege mbir mi rek ñoom la ñuy natt ne réew mi mu ngi baax. Déedéet, ki nga xamante ne mu nga dëkk ci àll ba wala mu nga dëkk fu sori, xamul, musul gis président, musul gis ministre, kooku dundinam ci la ñuy xamee réew mi ni muy doxee. Mais Sénégal daa am lu ñuy jaawale pour ñoom ki jege président wala ki am link bi, dundam ni muy jegee noonu la ñuy juger réew mi, noonu la ñu koy juger, mu nekk lu extraordinaire. Alors que Ousmane Sonko loolu la fi bëgg a génnee. Pratique yi nag man du ma ci, maanaam man du ma ci sori. Lii mooy résultat bi: dajale nit ñi, en fait maanaam alalu réew mi tasaaroo, mais lii mooy doon résultat bi. Yàlla xam ne ne bu ngeen génnee ci terrain bi di ngeen xam ne ñun ñoo leen, yéen a ñu mag fuuf. Bu dee ci aas yéen a ñu mag fuuf. Segam yéen a bëgg nguur, segam yéen la seen avenir jaral yéen yi, sàkkantuma ñun ñuy booy. Segam yéen ñi nga xamante ne am ngeen li ngeen di am yépp, yéen la seen dund jaral lii, sàkkantuma ñun ñi nga xamante ne ñoo bëgg réew mi baax. Gars yi, man foofu laa yemale vidéo bi. Jox leen seen xalaat ci commentaire yi, ngeen like la vidéo, abonné, di ñaan Ousmane Sonko Yàlla defal ko ndam, aar ko ba li mu bëgg ci Sénégal moom ak ñi mu ko bëggandool ñu mën a yeggali mission bi. Jaa ngeen jëf gars yi, joxe leen seen xalaat ci commentaire.